Salaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Mbokki groupe Soppe Seyda Fatima Lo 1 ba 4, nuyu naa leen, ziar leen, di jéggaluwaat bu baax a baax. Émission bi maa ngeen ko annoncé woon ci bëccëg, ne leen ci bëccëg lay am bu ñu añee ba pare, waaye dafa amoon gànt luñ dab nag, moo tax mujjul woon a am. Ñu nga ñëw amal ko léegi incha allah, ñu teewlu ko. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi groupe Soppe Seyda Fatima Lo 1 ba 4, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mboole ñu jéggal. Di ñëwaat ak yéen ci suñu jotaay bi nga xam ne baaxoo nañ di ko def ci kër gi, muy jotaay boo xamante ni dinañ ci laaj ak di ci tontu, ñu feggoo laaj yi, Seyda Fatima Lo bu Tuuba feggoo tontu yi pour ñu mën cee jariñ incha allah. Laaj yi nag jëm ci nu ñuy dundee ci société bi rek, lépp ci la laaj di dellu, tontu it fa lay dellu, su ko defee nit ñi mën cee jariñu. Ñëwaat nañ tey incha allah ci émission bi, su seen indiwaat beneen laaj di ko laaj Seyda Fatima Lo incha allah, mu indi ñu ci ay leeral incha allah. Ñu ñëw ci question bi. Macha allah Seyda, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di am mbégte ak contentement bu baax a baax feggu yow jotaay bii nga xamante ne ay laaj la ak i tontu macha allah. Di la ñaanal borom subhanahu wa taala mu dëgëral la bu baax a baax ba nga mën fee tontu tontu yoo xam ne tontu yu jub lay doon macha allah. Seyda, ñu ñëpp ñoo ko bokk di gisandoo ci société bi, wala boog ñu koy déggandoo, moom suñu mbokk jigéen yoo xam ne ñoom ñu sëy sëy ci biir kër gi, fekk fa njaboot goo xamante ne ñoom juruñu leen. Njaboot ga amaana ñi leen jur seen yaay dafa sëy ci kër gi faatu ba fa njaboot ga, wala seen yaay sëyoon ci kër gi tàggoog borom kër ga ba fa njaboot gi, borom kër ga takk leen nag, ñu war a ñëw toog, war a yor njaboot gi, yiir leen, yor leen, yar leen yar bu rafet. Waaye ñu ci bari ci jigéen ñi dañ ciy échec, maanaam munuñu, seen xol mënul supporter di yor doom joo xamante ne juruñu ko. Loolu mu nekk lu doy doy waar. Léeg-léeg gis jigéen joo xam ne ndeysaan Seyda day yor doom joo xamante ne fekk na ci kër gi, war koo yar, war koo féete place yaay, waaye mu yor ko yarin bu bon boo xamante ni xale bi day jeexantal ci moom, ndax dina ba màgg yor jikko yoo xam ne safaanu la, fekk na ndeysaan ka ko yar moo ko def ci moom. Seyda, laaj bi mooy ndax jigéen war naa ñëw ci kër sëy si fa fekk doomi borom këram joo xam ne li ma wax sànk rek la yóbbu yaayam mën na koo yóbbu, moo xam dee la, moo xam tàggoo la, ndax jigéen jooju war naa ñëw fekk njaboot googu, war leen a yor, war leen a yiir, war leen a toppatoo, mu di leen sànq, di leen yor yor boo xam ne bon na, yor boo xamante ni ñaaw na. Loolu mooy suñu laaju tay bi incha allah.
Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki groupe yi, ñu ngi leeni nuyu, waaye di nuyu mboolem jullit yépp ak fu waay man nekk. Ñu ngi joxe suñu nuyoo ca nam gën a kawe, waaye di yëkkati nuyoo beeg ziyaar bi yépp daal di koy jox Seyda Mariam miñ fas yéene àndal ci suñu émission bi ñuy faral di am ci kër gi, muy li ci société bi ak biir kër yi. Ñu ngi nuyu mbooleem ñi nekk ci groupe 4, waaye di jox yóbbante bi Amira Zahra, mu daal di koy jox mboolem amira yi ak adjoint yi ak membre yi ci biir groupe yépp 1 ba 4. Di leen ñaanal jàmm, kaddu yi fekk leen ci jàmm, Yàlla mi borom jàmm dolli ñu jàmm. Ñu ngi bàyyi xel lii di groupe yépp, waaye tënki tënki jamono ji rek la, waaye xol beeg xel mi moom saa rek su nekk mi ngi fi. Kon yal na Yàlla dolli jàmm te may ñu dollee ko ci ragal Yàlla ak bàyyi xel lépp lu suñu borom bëgg tey sori lépp lu muy bañ. Te àdduna gàtt na, waaye wiiri wiiri jaari ndaari rek, yàlla na yéex, waaye looy wiiri wiiri rek yàlla na doon gërëmal borom bi, looy yàgg rek ci yoon bi yàlla na doon gërëmal borom bi. Bu ñu amee nañ am Yàlla, waaye bu ñu ñàkkee nañ am Yàlla rek, ndax Yàlla rek a fi ne. Mbokki jullit yi, ci mujjug jamono lañu nekk.
Ndax lu ne lañuy dégg, lu ne lañuy gis, lu ne la nit di jëf, dem sa ba ñuy nattable ndax kii nit la wala déet. Faral ci point yi rek lay jóge. Waaye loolu yëpp xol bu amul gëm Yàlla lu ko neex lay def. Bu daray gëm Yàlla nekkul, kooku lu ko neex def. Te bul diglu mukk ne science na sax na def na dara, déedéet, day defe ne lim def mooy dëgg. Yal nañ ci Yàlla musal, yal nañ Yàlla may xol bu fees dell ak gëm Yàlla ak bàyyi ko xel, bañ koo bokkaale ak dara ba di ko dendaleeg dara, ndax moom dendul ak dara, nuroowul ak dara, kenn du moom. Kon mbir maa ngoog, ñu daal di ci dugg incha Allah. Macha Allah, Seyda Mariam, thème bi nga indi tey ji nekk thème bu am solo boo xam ne bu ñu xaajee société bi dañ koy dund, xaaj bi ci des di dund bokk, waaye wéet gi moom mi ngi ci biir dund gi. Waaye ku wéttaliku rek bis dina ñëw nga wéet. Yàlla na doon wéetaay bu suñ borom ànd, duñu ca gunge te duñu ca jubbanti, tey sotti ay mbiram ci ñun ba ñu ànd ak dal, ba ñu bàyyi xelit ne ay nit kese lañ, kenn melu fi nenn ci kanamu borom bi, ak koo manti doon doo kenn ca borom ba. Kon loolu war naa tax ñu xam ne ñëpp a yem, ñëpp a yem. Joo gis Olof day wax ne bu ñu yemee am ku gedd cëram, waaw, ndax ñii dañoo baax, ñii doy waar. Société bi ñaari xaaj la, ñu baax ñi ak ñu doy waar. Ñu doy waar ñi nag seen pouvoir moo junk, yal nañ ci Yàlla musal, moo tax jamono yàqu. Waaye ñi baaxoon ba nekk ci yoonu baax, ngalawaay buñ seen loola defe ne seenub cëra nga ca, déedéet, ndax bu ñooñu yàqoo société bi yàqu. Waaye buñ defaroo ñu daal di defaru ñun ñëpp. Moo tax boo seetee li dajale nit ñi ci kër yi dañ ko war a bàyyi xel, ndax buñ ko bàyyee xel dara du xew. Kenn ku nekk nee naa leen dañoo dem ba ci sa loxoy waajur, ñu nangu responsabilité ba ci sa waajur indi la ci biir kër gi, waaye dañ ko tegaat ci ay loxo mu fàkk kër, fas la yéene yor, Yàlla wërsëgal la njaboot. Waaye bi ngay dugg si ci biir kër gi de, yow soxna soosu, yéene ji nga am mooy yàgg fi dund ba nekk ak sa njaboot, dund bañ màgg bala ñuy defal waajur bu jigéen baa bu góor, ñu defal la lépp nga fekke ko. Kuy bàkku rek loolu nga bëgg. Waaye nag Yàlla moo xam kenn ku nekk lam lay jox, ndax lum jox nit rek mooy li gën ci moom. Loolu bu ko doomu aadama xamee, xeex ak xuloo bi day wàññeeku, ndax li nga nekk kenn tegula ko. Dangay xam ne nattu borom bi la, wala man lii mooy sama cër, naa ko muñ, daa am lu tax ñu defal ma ko. Duma jël sama bët teg te ka nga xam ne moom it lañ ko defal te aw ma ko, déedéet, dama ko koy yéene. Buñ doon dund lii jàmm rek kay am. Waaye damay gis ne lii di xew dafa mel ne dañ koy yéenante, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mooy jéeg bi sëy ci kër ba yaay ba yàgg mu joteeg borom këram, génn kër ga wacc fa njaboot ga. Mbokki jullit yi, am na ci loo xam ne nattu la, waaye am na ci loo xam ne day am ay sabab. Yii day nekk sabab yoo xam ne Yàlla suñu borom moo bindoon ne tas dina am seen diggante. Waaye am na yoo xam ne nag boo demee nag ba toog nga koy réccu ne man mii lii doo nga wërta tas sama sëy bi, ndax sëy dafa doon loo xam ne point bu rëy la ci ñaar ñi ko seq, wëlbatikuwaat nekk jaamu Yàlla gu ñu suñ borom di defloo, ba kenn ku nekk kam la dénk mën la jaamu ci Yàlla. Kon dañoo war a jaamu Yàlla ci góor ñi, waaye jaamu Yàlla ci njaboot yi, ndax nag du kër gu nekk la njaboot sotteeku. Am na ñoo xam dañ leen koo xañ, te loola mooy li gën ci ñoom. Am na ñoo xam ne mayuñu leen ko ci biir kër gi, waaye dañ leen a may gone yépp topp leen, bëgg leen. Boo demee ci seen lal ya ñoo cay fees, bu duggee ci kër gi ñëpp daw, tata diw ñëw na, te amul benn bant, waaye noonu la ko xale yépp bëgge. Te xale fu mu fàkk keram gu sedd rek, xamal ne lu neex a fa nekk. Booba xol yaatu na, am na cofeel, am na yërmande. Ñoom duñ toog lu dul ci yooyu keppaar.
Moo tax da ngay gis xale boo xam dafay bàyyi yaayam dem ba ca tàntaam mu nekk fa, ndax yaay ji jikko yim yor ak tàngaay yim yor xale bi gisu ko foofee muy làqoo. Ba bu tëjee buntam sax day jooy na nañ ko ubbi, moom ca tàntaam lay dem, mbaa ca bàjjanam lay dem, mbaa ci maamam lay dem. Foofa ñetti cofeel yooyu moo fa ne. Moo tax xale fu yooyu ne rek danga ko fa gis mu bari. Moo tax ku ko boole ci mer mi, boole ko ci jëf yi ñaaw yi, wacc nga ko, ndax ki ngay jëflanteel du moom ka tax ngay def, ama génn na kër gi, tas na, wala moom dem na ca boroomam. Nga war a xool loolu mu daw yaram lool, nga ne man mii kat bis dina ñëw ci bis yi am naa ci boo xam ne duma ko romb mukk. Waaye dangay ñaan na muy ñëwee mu doon loo xam ne mujj gu rafet lay doon. Waaye la la koy may mooy nga liggéey lu baax ci jaam ñi, ndax képp koo xam ne comporté woo nga jikko yu rafet, booy faatu faatu bu rafet ngay faatu. Waaye képp koo xam ne comporté woo nga jikko yu ñaaw, booy faatu faatu wu ñaaw ngay faatu. Ndax ak mujj rek moo am solo, te lépp lu waay nekk ma nga lay xaar ca mujj ga. May wax ne nit du def lu baax nekk ca sax ca, dégluwu ca ma Sàmba mbaa Demba, toppandoowu, royul, fayiwul, ñu ne day am lu bon. Déedéet, résultat bu mag bu baax lay am, ndax loola moo nekk ci moom. Gis ngeen bu Yàlla suñ boroom meloon ne jaam ñi ci seen xol yi ñenn ci ñoom ni ñuy defante, kon àdduna day tukki. Waaye suñu boroom dafa nekk koo xam ne ku mën a muñ, ku mën a jéggale, ku mën a jëllale muy jàll, di bàyyi rekk muy jàll, nga defe ne yaa ci ne. Loo def lu mu rëy rëy doo am benn mbir bu mu la ci teg mbaa màndarga bu mu la teg, ngay tëñaxu rekk. Seytaane di la jàppal taarub àdduna, seytaane di la rafetalal, seytaane di la woo ba nangu sa xol, nga topp ko rek di tañaxu, defe ne yow yaa ci nekk. Fekk na lool yi ngay doxkat ëllëg moom ngay jiital ci sa bàmmeel. Waaye ku fàttaliku guddi gu njëkk ci bàmmeel ak bàyyi gañ la cay bàyyi, defe naa buñ la dénkee doom mbaa nga yori doom ci kër gi, danga bàyyi xel ne doom yi mën naa cee liggéey loo xam ne ëllëg seenu ñaan ak seeni jëf ci man moo may fekk ci sama bàmmeel ba, muy nekk lu rëy ci man, ay ajur yuy sotteeku yoo xam ne ni doom yooyee ñoo ma ko mayoon. Waaye naka noona mën na laa fekk ci bàmmeel mu doon ay metit yu tar, ay mbugal yu tar, ay tàng lu tar, ay jëf yoo xamante ne danga naan lii fan ma yëgoon duma ko def ci àdduna. Fekk doom yooyee nga ko doon jëflanteel, tey loolu moo lay ñëwal te kenn du ca man dara, kenn du ko fekke. Mbugalum borom bi lu mat ragal la, bari na yërmande lool, waaye tar na mbugal lool ci kuy bàyyi xel suñ boroom, ndax lépp moo ko defar. Waaye ku ne jox na la sa wàll, ku nekk jox na la li ngay liggéey ba keroog nga fiy jógee. Li ngay def ba mu baax daal ba may la ci àjjana tracé na ko. Boo teggee ne safaan bi laay def nag, loola moom sa yow ci yow la. La koy liggéey ba mu baax nag, xol da caa bokk, xel di xalaat, jëmm di téye. Kon nit ki bu ñàkkee ñett yi doonatul nit, dafa yor jëmmi nit rek waaye doonatul nit. Ana suñu xel yi ak suñu xol yi ak suñu jëmm yi ñu di ko utiliser, di ko jaamoo borom bi te bañ koo jaamoo ay nit. Mbokk yi, iñaanante gee tegante yu metti yi ak jël bët ne ko taw doom ne kiy juruma ko, te nga bëgg baayam. Bëgg googu nga bëgg baayam ne moom rek nga bëgg, won ko ko ba mu jeex. Waaye dafa am jéegi sous terrain, ñoom li ñuy def lépp ci lu garaaw ci suuf lañ koy ron. Waaye am na jéeg joo xam ne ñoom fàng rek lañ xam, ñoom lañuy def nëbbuñu ko de. Waaye loolu yëpp nag la ca gën a baax mooy ki nga xam ne moom amul souterrain, nekkul ci kaw, lu mu nekk fees mooy jaamu borom bi. Loolu rek la ñuy gis ci moom. Lépp lu muy jëf ci kaw suuf rek ma ngi koy jaamu boroomam. Ndox mu muy may xale sax da cay jaamu boroomam. Moo tax jéeg bi sëy si woon ci biir kër gi mësta am doom, sëy bu mu dem ñàkk dooma ko fay jële. Waaye nee na sëy bii nag ma sëy si ci sama yaay doon mag, may jànq bu mag, dem ñaari yoon ci kër gu mag waaye tas. Waaye la ma fa jële du sama gàcce de, bombardé guñ ma def la, ndax kenn mënumaa supporter. Man am naa nu ma mel noo xam ne xam naa ko.
Lu jigéen di nekk ci biir këram rek, Yàlla suñ borom wërsëgal na ma ko. Bu dee xel ma réeru ma, bu dee jëmm ja tabaarkàlla, bu dee xol ba rafet na. Loolee Yàlla may ma ko, ma xam ne lii du ànd ak amul njaboot na muy gën a neex. Loolu moom ñaa Yàlla rek laa koy bàyyeel. Doomi jàmbur ju ma gis moo ma gënal lépp. Fu ma masaana wàcc say koñ ba, sama néeg day fees dell, bañ naan kii lii moo ko tee am doom, am nay doom. Doom yi la fasul yéene ëmb, waaye ay doom moom am na ko, ndax doomi koñ bi yépp néegam la ñuy dem, te ku ci sa yaay tere nga dégg na muy yuuxoo. Nee na mbokk yi, benn bis ma ñëw, moom mi nga xam ne moom laa fekk si, moom moo yor juróom benni xale. Doom yi bu guddi jotee ci bunt bi lañuy toog di jooy, wuy tànta diw sa néeg laay fanaan. Da ngay gis keneen ku yeew, wuy tànta diw dama xiif. Ña nga bàyyi seen yaay ca kaw lal ba. Tànta diw moom bu daa tëdd day jël boolub tarmuus duy ci fonde, jël soow ma teg ca ak suukaram teg ci wetu néeg bi, mel ne jaboot. Moo tax ki jur doom sax, ki jurul doom da koy gën a nekk jaboot, gën koo yor xolub jaboot, gën koo am yërmande. Nee na mu ne ko sama doom yi ngay jënd day uti doom moo ko gën. Déglu leen baat bee ko naqari ci ab jullit. Nee na ma daal ne pat, dégg naa nag xale bi moom loolu da koo mënoon, lu waay wax yaa wax yaa bàyyi, waaye moom mi ngi ciy mbiram. Nee na ndaale ci kër gi man mii maa ko féetewoo. Boo leen déggee ndaax ñi ko xam bareetul, waaye nee na ndox mi xale yi di naan ci kër gi may xëy duy sama ñaari bidongi 20 litres, jël sama tarmus utal ko bank bu ma koy teg def ci galaas. Bu ma yëree ndox mi jeex ma sottiwaat ub. Xale yi fu waaye akke ji ci ngay naan, kenn du laaj sa ndey ndox. Waaye dama daa ba may doog a ñëw nag, da ngay gis xale bu mar sa yaay sax day tayyee jóg may la ndox, wala nga riir witu biteel ba doo fa fekk dara. Loolee nag laa gis daan ne man mii naa féetewoo ndox mi ci kër gi. Fekk na jeega nga lay jiitu. Ñooñi muy xont suñu borom subhaanahu wa taala nga koy gis, te moo ne amul doom, waaye doom yooyu ñoo ko gënaloon lu mën a am. Nee na mbokk yi, ma jàpp sama doomi wujj yooyu jàppin boo xam ne comme ku dagg ci sama boutique gi, su ma leen gisul sax duma nekk normal. Nee na buñ ne cappet bunt bi tijji rek daw nañ, sama lal lañuy mottalee nelaw yooyu. Mën na leen doo leen jóg jàngi, ñu gàddu seeni yére ñëw indi ma dem sang bañ set, solal xale ya ñu dem. Nee na buñ ñëwee lañuy dem dugg seen néeg yaay, summeeku laaj ko, dañ naan ko ana taan diw, ñu ne ko daa génn, fekk dafa yendu ji fenn. Nee damay ñëw fekk leen ñuy jooy, am koo xam da leen di nax naan leen ñibbi na, kooko dootu leen ko gis, jeex na. Nee na ñu toog di jooy. Kon loolu ak mbaax ak jikko ju rafet moo koy wone, ak bëgg goo xam ne Yàllaa tax, ak ñàkk a dof nag. Xam nga dafa am ñoo xam ne dañoo defe ne ñi nekk ci mbedd yi ñooñu ñooy dof yi. Déedéet, ñooñu ba leen di dal dal na leen ba pare, ñoom ci à la fin lañ ne. Kuy fanaan ci ba ci guddi yow rekk ci wetub sën ba bët set, kooko yaa ngi ci fin. Dara ci sa àdduna yow neexatu la wala gisatoo ko mbaa xàmmeetoo ko. Waaye dof yi dañoo ne ci biir kër yi sol seeni yére, ndax xel moom yi ku ko Yàlla may nga génn na diw du sama doom yi ngay jënd, bëgg naa nga dem uti doom moo gën ci yow, te fu xale yi riire nga tere ko ko ba mu nëbbatoo ko ko lu dul face à face. Kooku dañuy wax ne jigéen jooju na dem seeti boppam. Képp koo xam ne yaa ngi ci kër tamel noonu ci sa njaboot, yëgal ne yow yaa ngi jël sa bopp di ko jaay ci zéro, waaye yaa ngi jaay say jikko, yaa ngi yàqal sa bopp, yaa ngi wëlbati loo xam ne ci sa kaw bis bu ci dalee doo ko attan. Ndax kat la tax ngay wax, ba tax ngay téye, ba tax ngay pine, mi ngi ci muy Yàlla te da ko soob. Ñooñu kooku yi ñuy daw di wuti, la tax ñu di ko wuti moom moo koy jëf ba xale ya nekk ca moom. Loo mënul dara na mënu fii nit daw na fekk tàntaam di ko ko tere, teewul ba màggee ndeyam tàntaam la teral, mënu ci dara. Dafa am jikko yu rafet yoo xam ne gone da koo bëgg, mag da koo bëgg, waaye am na jikko yu ñaaw yoo xam ne gone da koo bañ, mag da koo bañ. Kon bu ñu rafetalee jikko yi xeeti doom dañ leen di mën a téye, surtout nag ci seenug dund. Nee nañ amoon nañ ko xam ne moom dafa bàyyi doom yi, waaye néeg bi ñuy tëral doom ji boo ko yëree doo ko bëgg. Doom ji dorop bi mu yor tilim na ba taqaloo, waaye amul ku ko koy fóotal. Te boo duggee ci beneen néeg bi ci des nga xam ne xale yee ko moom, set ga fa nekk, ndax am na jànq bu koy defar ba mu baax, ramas yére yi fóot ba mu set.
Moom suñ fóotee ñoom ñaari yoon ci lañ koy yóbbaaleel, waññi yére ya ak dorob ba sànniwaat ko. Xale ba ne ca rek. Nee na loola dama yokk jom, mu mel ne dañ ma roof jom. Nee na dundatuma dorob bu tilim wala matelas bu jeex ba tëddin bu metti. Lu tax? Li ma doon dund mooy yàkkamti naa ñu dellool ma sama bunt ba ma jël samay kaye. Ne lii wallaay duma ko faje xuloo, duma wax benn kenn lenn, duma xas kenn, duma déglu lu kenn di wax. Waaye lii ndegam nii la ko sama papa di gise, munu cee wax, saafara ko du yomb. Kon ni ma ko mën a saafara mooy wàkkirlu ci sama njàng ba kenn du ma soññ, duma wutub xarit. Su ma wàccee jubal si, suñ ma joxee ma lekk, ma lekk ca la nga xam ne moom lañ ma jox. Bu dee tuutee ma jàllale biir bi am dara, bu dee dama suur ma sant, te xam ne ku ne jaar nga ci. Waaye xale yooyu dañuy indaale jom, ñooñu dañ leen a yar ci jom, yar leen ci ak ngor, ndax doom joo gis ndey da caa foor. Nee na kenn ku nekk nag di wax di débat, xale bii li mu daj ci kër gi du ko wax. Nee na mujj na fu jànq bi ñàkkee ñëw, man mii di góor gi may bale kër gi, minaas ko ba mu set, xiiw eau de javel yi sotti ci douche yi, defaral ko moom moomi ci boppam. Nee na man ku mënoon a boyal laa, ndax dafa bëggoon boyal, waaye nag du ko sant kenn, man la koy sant. Doom yi dinañ jàngi lu yàgg, man ma ne ci kër gi di liggéey, di continuer sama liggéey. Waaye ku mën a bale, ku mën a minaas laa woon. Man damaa dem ba yëg ne su ma doon jigéen ku ma takk am nga jabar, waaye nag rëccuwuma ko. Mbokk yi, ma sës ca rek, waaye fu ma toll maa ngi julli di ñaanal sama waajur wa, Yàlla fay ko fa mu nekk, defal ko rawda min riyaadal janna rek. Moom it lu mu wax rek ma yenu ko, ki ne ci kër gi lu mu wax ma encaissé ko, duma mer, duma fay, duma daw, duma dem fenn. Dama dund loola ba mu jeex tàkk, ma xëy am bac, nekk premier du centre. May dégg ay doomam, ma ne pat. Nee na bi ma ñëwee damaa jubal sama ni néew ma am naa bac, maay premier du centre. Nee na loolu ñemewu ma koo wax, bu ma ko waxee àddunay tukki, ma daal di dugg sama néeg. Nee na ñu teg ca premier du centre boobu ma jël, ma am bac S bi nga xam ne moo gën a baax, ñu daal ma cay tegal jël ma ci benn dëkk. Mbokk yi, keroog ba may defar sama walis, dama fanaanoo jooy ba bët set. Booba sama papa ngi yàkkamti man ma dem ci tukki boobu jàngi ci dëkki jàngukaay yu mag yi, ndax coono bi mu gis ci man te ñemewut a wax. Ma nekk man rekk ci biir kër gi. Nee na loolee fa xew lépp, mbokk yi, du sama gémmiñ moo koy nettali, mbaa ma dem ci sama bàjjen, mbaa ko bokk ak sama yaay. Nee na lépp dama koo jël rek daxañ ko ci biir muñ, ndax sama waajuroo daana ma wax ne nit du muñ mukk ba rëcc ko, te loo gis ci àdduna muñ mooy garab gi. Amul beneen ordonnance buñ la mën a bindal lu dul nga muñ ko, ndax boo koy muñ di am résultat. Doom jooju yi loolu la muñ ba jànge ci réew yi. Kere ba muy ñëw dañ ko doon teertu, ndax diplôme yu kawe yu mu fa jële, te lu ko ko may jom ak fulla ak ñàkk a nettali ak muñ lépp lu metti la, ba Yàlla defal ko li nga xam ne moom la bëggoon ci moom, ba tax mu tegoon ko yu mel noonu. Nee na bi ma ñëwee dama teral sama waajur woowu nga xam ne moom laa bàyyi woon ci kër gi mu may def lu metti. Nee na mbokk yi, bala nga xam ne dund lu metti moo metti, nee na nga dem ba Yàlla wërsëgal la, nga yor xolub jullit bu fees dell ak gëm Yàlla, mën a fàtte te xool li la Yàlla may nag, nga daaj cay sante suñ borom ba mën a téye mbooleem ku ca nekkoon. Waaye da ngay gis sax ku am xéewal Yàlla may la ko, nga ne kii moom sama dara du ko lekk ndax fi mu jaar ak man. Nee na man gisuma woon loole, li ma gisoon mooy la mu bëggoon ca man mooy mettit yooyee mu ma doon teg, dama doon gàllankoor ba sama njàng duutu baax. Bala yooyee mu ma doon defloo ci fajar lu ne mu sant ma ko, dama doon gàllankoor ba cours yi bari laa daa tardé, waaye dama daa jël sama heure yépp di ko remplacer di jàng. Nee na mbokk yi, may muñ loola di wéet ca sama néeg ba. Nee na néeg boobu bi ma ñëwee dama ne bu ma ko kenn defar te ñëwuma. Nee na ñëw xoolaat néeg ba, rangooñ yi sëndeem, xol bi fees, ma wëlbati ko julli sant Yàlla, xam ne Yàlla rek mooy Yàlla, te Yàlla rek a mën a jox doomu aadama ba mu doyal, waaye du doomu aadama. Nee na ma ñëw fekk leen ci situation yi tar, ñoom seen yaay jooju ak sama rakk yooyu. Nee na ma toog Xalaataat àdduna ne lii su ma ko defee du doon mukk luy gën, waaye naa bokk ak ñoom li ma am. Jël kii di suñu yaay ma def ko ne sama yaay, donte ku mel noona duutuma ko am, waaye lam def ci man des na ci man, suñu boroom defal ko. Nee na ma jël rakk yooyu uuf leen, ñoom it daanañ leen yónni ci man, ñu jël seen desitu lekk ñëw indil ma, di ma ko buux bool bi. Su ma saana sedd ba ma dugg ci néeg na leen doo leen ma abal benn drop, dañuy lànk na suñu yaay nee na déedéet. Nee na tey ñooñu màgg nag fàttaliku yooyu. Nee na xale yooyu ndeke fàttewuñ dara, mbokk yi ma ànd ak ñoom. Nee na kër ga ca boppam na ma ko liggéeyee. Kere bañ ciy duggaat ku ne ma di la jox sa caabi, ngeen xam ne muñ rek a neex, waaye muñ te nangoo jëlale ba bokkaat ak ñoom xéewal gi la Yàlla may. Metit yañ la doon tar yépp, yañ la doon kar yépp, yañ la doon naqaral yépp, dañoo bëggoon yow li Yàlla nar ci yow ñu gàllankoor la ba doo ko am. Ndax booba situation bi metti na, mënoon na maa yóbbee ñàkk a jàng. Wéetaay bi metti na, mënoon na maa yóbbe fu ma wéete di jooy. Ñàkk ga metti woon na ci wàllu ndékki. Daanaa dem ba sama biir bi day mel na lu lemu, ndax lan ñu fàtte maa jox sax lii du xaalisu ndékki, te duma ko ñemee laaj, damay fëkk samay dàll rekk daw. Amoon naa xarit boo xam ne bu ma saana desal mburu rek man lay woo, waaye duma ko wax mukk na suñ kër ndékkiwu ma. Nee na kooko dama kaa seeti ba gis ko, may ko loo xam ne daf ne jàkk di ma xool ne ma lii lan moo ko waral, ma ne ko desitu mburu ya, te booba daawuma ndékki. Kon doom yooyu ñuy falang ci biir kër yi war nañ leen a bàyyi xel, yor leen niñ leen war a yore, ndax xamuñu li Yàlla def ci ñoom ba tax ñu def leen noonu. Te ñooñu foo leen gisee sax boo dulub dof danga leen bàyyi xel bu baax, ndax tey jii kat société bi bari na, waaye ñu fi tekki dara seeni waajur fekke wuñ ko. Kon Yàlla nañu Yàlla may fekke ñun, may leen ko, may ko mboole mu jullit, ndax suñ sañoon ñun ñëpp kenn du def dara suñu ginnaaw. Lu ndey sonn sonn Yàlla na nga fekke la ngay bàkku. Yàlla rek a ñu ko mën a may, waaye dañ koy ñaan liñ bëgg, waaye fekkewu ko, waaye bàyyiwu fi gàcc, ndam rek la fi bàyyi, te ñim bàyyi ñëpp dañ koy jooy ba nii ñu koy waxe, ndax li nga xam ne moom la fi bàyyi tey jii. Kon mbokk yi, booy def nit ki luñ safaan, jël sa doom aj ca kaw, Yàllaa ngi toog te moom muy séddale, te ku ne moo lay jox la nga yeyoo. Ndax duñ seetaat suñu bopp, yemale njaboot gi, xiir leen ci lu baax, jaamuloo leen Yàlla, yor jikko yi rafet te saleen ci, di leen ñaanal comme ni ngay ñaanalee sa doom. Ki gën a ñàkk xel mooy ki jël doomam teg ci lal bu baax, sàng ko ba mu jekk, mu delloo bunt ba, def ci ngelaw su sedd, jël ko ca def sànni fa nga xam ne ventilo ba yàqu ak làmp ba. Kooko du yëg loola, Yàlla da koy roof nelaw su neex, mu daal di nelaw, bis ya di jàll, te lam war a doon mënoo ko ko tee doon. Moo tax booy bàkku ñi di la freiné, ñii di def seeni mbir, dem sa ba ca njabar ga, dangay dem ba yegg Yàlla suñ borom yëkkati kooki nga xam ne lang ca daj ci lu ñaaw, liñ ci def ci jëf ju ñaaw, Yàlla bàyyi la fi ba nga fekke njëriñam. Ngay dund dund gàcce ba keroog ngay dem fekk fa la ca sa bàmmeel la nga jotoon a avance lépp fa nga koy fekk. Te fekk na li Yàlla bind ci nit ki yow mënoo ko dindi, nga defal ko nga ñàkk ko defal bàyyi boobi na la leer na la Yàlla bind ca moom da koy dund, mënoo ko koo tee dund. Kii nag jigéen la moom, waajuram moo génn àdduna bàyyi ko fa, mu nekk kenn, waaye mu nekk ak tantaam. Lan moo tax jigéen ñi mën ñoo supporter seen njabooti moroom yi? Ndeysaan, yor xol boo xam ne rek ki ñaana ca fees, ndax nag ki bëgg Yàlla dëgg ak ragal Yàlla nekk ci xolam, kooko doom jum gis da koy bëgg, ndax day xam ne lii alalu Yàlla la, te daa dénkaane rek ku nangu lay fay ëllëg. Boo demee nag yow ba àdduna jàpp la jay la, dangay defe ne sa njaboot rek ko war a dund, ñoo war a dund lu neex, ñoo war a sol lu rafet, ñoo war a tegu ci kaw. Kiñ bokkal baay buñ ko rombee day mel ne benn ñag bu ñu sànni fële, ba xale bi sax day mujj, da ngay gis xale bi ni ko yaay ji di def ci kaw doomi baay ji, day mujj di respecté sax doomu baay ji ndax ni mu mel, ndax yi ko yaayam di gëmloo. Bu demee bay màgg day fëgg sax di ko laaj, yow lan moo tax fóotoo sama yére yi? Nee na man dund naa lii.
Nee na saa buñ masaana wéet ñu génn ñoom ànd ak seen yaay, sama papa day daw ba ci biir néeg bi, mu ne ma na nga muñ de, waaye dama cee mënul dara te bëgguma nga génn kër gi di ma sori wala say mbokk di ko dégg di ñëw di la jël si te dootuma la gis. Te la nekkoon ca sa waajur wa day ba léegi moo ne ci sama xol bi, waaye li ma nekkee maa ngi nii rek. Waaye bul mës a wax, soo mësta wax rek da nga dem bay sant ba ñoom ñi ñëpp ci sa loxo yii la ñuy mujj. Maa la koy ñaanal te fu ma toll maa ngi lay ñaanal Yàlla may la xolub muñ. Nee na ma ne ko gees na ko papa, yow doo ci dara, lépp nañ ko delloo borom bi, ndax kat moom mi fi bàyyi seen yaay su ko neexoon ba fi sama yaay, waaye loola dafa doonoon li gënul ci man, lii moo gën ci man. Man yëg naa bët bi nga may xoole ne saa bu ma tolloo ci mettit, buñ la taajalee lekk sax doo lekk normal. Saa boo yëree ma dugg ci sama néeg bi, boo demee da ngay génnaat ci bitti, ma di la seen nga toogaat, ndax sama bunt bi nga xam ne amul caabi tama delloo ko, nga di ma gunge ba nga yëg ne nelaw naa, nga dësal ma bunt bi doog a jug dem. May ñi koy yeewu ci kër gi, man dañ may teel a yeew ndax rangum root mi. Nee na ndox du am ci kër gi, waaye may root li fi nekk yépp ba nit ñi ci ne ci kër gi bu ñu yeewoo ndox moom la ñuy utiliser ba ndox ma jeex. Nee na mbokk yi ñu lànk na ma école bi danga koy génn ndax kër gi kenn newu fi, danga war a toog ci kër gi ndax yaay ji tante ji da doon liggéey ànd ak i doomam ñu droité dem, moom ñu bàyyiloo ko jàng. Nee na ma daal di jël kër ga rek def ko sama jëmukaay, ndax nit ki bu ko Yàlla nattoo day jël la ko Yàlla nattoo mu def ko ci xolam mu neex ko, bu ko defee dund ga day yomb. Nee na man noonu laa dundee. Man nee na mësumaa dem, mësumaa ñëw marché kër gi, su ma xëyee cëpp sama tànk yi ba ni ñuy tëdde ñoom ci seeni lal ci lay doog a pare, te bala maa tëdd dinaa bale kër gi ba mu set, minaas ko, raxas duus yi, doog a tëdd ci lal bi, sangu, tëdd nelaw. Mbokk yi lii laa dunde, muy lu metti. Ku masaana solu dama lay xool ba ba ngay jàdd, ma ne man kañ lay solu. Suñu masaan di lekk lu neex damay xool ba xam sama wàll dina ñëw, may baaral sama bunt ba ba ni ma nelawee, te lépp dama koy gis, waaye ma bàyyi lépp rek ci loxoy Yàlla. Waaye mbokk yi bis ñëw na mu neex lool te jeexul. Képp koo xam ne doom nga te ne ci kër ñu def la noonu, boo dégloo sama nettali bii dina la bàyyiloo xel ne muñal te xam ne li nga ñàkk rëy, waaye dem na de, waaye suñ boroom a ngi fi. Yooyu doom moo leen di wërsëgal, di leen may xolu muñ, di leen wéttali, di leen jàppale ci côté yépp. Moo tax lii di yatiim kenn koo xam ne war nga ko sóoru amul, dañ koo war a moytu, ndax raay bopp bu yatiim rek xéewal gi ci nekk kenn mën na koo wax. Day tooyal sab xol, di la gëmloo Yàlla, di la wan ne loola yépp la ko waral mooy kii nga teg sa loxo bi day amul yaay amul baay, te la ko jël du la fi bàyyi. Kon boo ko raayee war ngaa dellu si waat ne man mi ëllëg damay bàyyi sama njaboot gi dem. Mbokk yi am nag boroom alal yoo xam ne moom lim yor du jeex, waaye nag da daa wër xale, ay bëggut a takk nag xale yi nga xam ne ñu ngi ci koñ bi, waaye nekku fi woon nag. Waaye ndeke kër gi ci wetu géej gi moo ko moom, ñëpp di ko soow, ku ne naan kii lim tabax ñu ne tubaab yi la, waaye lii moom du ab sénégalais. Ndekete yoo moo ko tabax, waaye ndekete yoo moom ba mu daa jàng di nekk ci école yi la daa topp xale bi ak dundam. Neen bi mu nekkee xale bu góor nekk koo xamante ne am na ay 18 ans, daa ñëw ci kër gi di nuyoo rek. Su ñëwee fekk ma ci liggéey bi, buy nuyoo day taxaw di ma xool ba suñ bët yi tase rek moo ñeeku dem. Booba yoragul dara, waaye na am jëmmi jamono nag mu génn dëkk bi, xamatuma fu mu nekk, waaye dégg naa ne mi ngi jàng, jàngam a ngi yokku. Nee na kooku nag moo ñibbisi ci koñ bi, dem ci kër xarit bi ci koñ bi wàcc fa, doon beneen nit. Oto bi mu indi sax nangu ko indi ci koñ bi, buy dem fenn day dem ba ci benn garage bu mu ko wàccee mu jël ko, bu ñëwee gaarawaat ko fa. Daal dem ci paay jàkka yi nag na leen dama bëgg a takk soxna, ñëpp jóg. Am benn paa bu ne ko sama doom, man de fii ki ngay wër dëgg qualité yii nga wax, ki ma ko wax de su ma ko waxee ñëpp dañ naan la accam, kooku bu ko jël.
Ndax tekkiwul ca kër ga dara, ab baara ñin na la rek buñ fa teg. Mboolem luy metti ca kër ga, muy fóot ma, muy togg ma, muy bale ba, muy minaas, muy yónnee guddi bi. Dañ daa toog ba une heure ñu soxla lekk, fëgg ko ñëw yee ko ne ko demal jënd lii ca bitig ba, te dara du ko jàpp. Nee na su ma daa génn buntu kër bi damay liimu rek dem, du ma tiit, du ma geesu, du ma def dara, day mel ne daa am lu ànd ak man, ma jënd li may jënd ñëw jox ko ko, xëccaat sama buntu tëdd, du ma ca ñam. Nee na mbokk yi, yar baa ngoog ci ñi nga xam ne seen xol yi dafa am lu ci ne. Nee na mbokk yi, ma yor qualité yooyee tey. Nee na paa ba ne ko lii de kii may wax dama bañ wax ko ñépp na la accam. Mu ne ko góor gi man maay laaj te maa bëgg a xam. Bàyyi ko, jox ma sa numéro téléphone. Mu jox ko numéro téléphone am, mu dem ba yëgg këram woo ko. Mu ne ko xale boobu la. Mu ne ko kooku nag lay wër, waaye dama bëgg am fu ma jaar. Ndax ba ma koy seetlu booba man amaguma dara, damay jàng. Waaye ba muy dund lu metti booba xaman xale laa. Waaye nag maam maa ko mag. Waaye dafa am fu ma bëgg a jaar ba wan leen muñ lu muy jariñ. Waaye xam naa ko, mën naa caa dem direct, waaye man fàtte nañ ma. Xale ba góoma su ma gisoon sax moom di dama fàttaliku. Waaye kii di ay papaam mi ngi toogoon ci biir bi ngay wax sànq te xaw ma. Ndax léegi màgg naa, soppeeku na. Waaye nii ma sole yére yi nag, mënu ko am, mënu ko melu ma noonu. Waaye dama bëgg a bàyyi rek ba am li ma bëgg. Daa di guddi jot mu sol yére yi doy waar, daa dem ca kër ga. Yére ya nag doy waar gi mu doy waar, bopp bi mi ngi ko def mu sëq sëq sëq, mu bàyyi bopp bi nekk li muy mbaxanaw yëpp daa jàpp bopp bi def ko mu mel ne loo xam ne boo gisee da nga koy seexlu. Nee na mu ñëw nuyoo ca kër ga, ne man de soxna laa bëgg te dama gis ne jaboot nga ci ak jigéen te ñëpp macha allah ñu yebaloon ma fi. Mu ne ko ku la fi yebal? Mu ne ko ah, jëmmi Yàlla rek damay wër, te yow dama gis na baay bu baax nga, ku amub yar nga ci paa yi, ci mag ñi, ñu jàpp na gàncax gu ne ci yow rek ku ci am dina baax. Booba baay lay waxal waaye waxul ak yaay de, tuddul yaay de. Nee na ma daal di génn. Nee na paa bi daal di dar gémmiñam ne ko ci suuf, ah, ki fi baax te ma yéene la ko day, ñemewu mu koo wax, mooy kee nga séen ca ndab ya. Cëy Yàlla sama borom de, Yàlla na ma ko fayal, waaye dundam gi mettitam yeeg xat-xat yeeg lépp Yàlla na yem ci kër baayam gi, bu génnee li des ci dundam Yàlla na doon mbégte ba ba muy yegg. Ñaanug waajur xat mu na ko jeex na, waaje na ko jeex na. Mu ne ko waaye nag soo tuddee ci kër gi laajal ku soxna si, kum la wax rek jëlal kooku présenté, nga toog am loo ko laaj. Nee na ñu présenté ma kenn, ma dugg ak moom, waaye ni mu ñëwee jege ma ak ni muy waxtaanee ak man ak ci saase li mu ko gis mu ne nañ ànd génn. Nee na kooku moom bàyyi naa ko. Keneen ñëw, nee na ma ne ko yow kii doon maye ndox mi sànq, lu tax nga ne panget kaas bi nii, kii moom dafay dëkkul? Mu ne ko moo kii de yow suñ benn jànq la rek, waxul na ñoo bokk baay de, na ne suñ benn jànq la, waaye dafiy fanaan, meer bee ko jël, te moom xam na ne ñoo bokk baay. Meer bi bi mu ñëwee dana ko kii sama ñaari doom yi jigéen yi ñoo fi nekk, baax lool, ñu yar leen ci fi ñu war a yaroo, xamuñu lu dul seen yaay ak école be kër gi, te toll nañ ci sëy. Mu ne waa kii nag, kee nag moom, ñu ne ko kee, mu ne ko kee sama jànq la, dafiy liggéey rek, xanaa gisoo ko ni mu mel, xam naa ne dangaa tàmm nag foo dem ñëpp nuyu la. Mu ne ko waaw, damaa gis rek mu toog ci ginnaaw rek, na ñëw nuyu ma. Waaye ñu daal koy jox, mu daal ñëw nuyu ko, daal di génn, moom ñemewut a dugg sax ci biir saal bi, ndax yooyu fit bu ñu ko jëlee ak métit yi ngay dund yow duutoo nangoo bokk ak ñoom dara, daw nga seen lépp balaa ñu laa toroxal. Xale bi daal di mel noonu, waaye nii la ko waa ji takkee. Nee nan keroog ba nga xamee ne da koy indil cadeau, ba ñu indee 2 millions gaara ñetti 4x4, ña ca wàcc ñëpp nuroo lay jasneer. Nee na dañoo àndandoo xàqataay ne yaay de ka fi ñëwoon doon ut jabar de ñëw na, xawma na ko muy tànn tey. Ñu jël xale ba tëj. Nee na ne ko kii boo ko bàyyee ci ëtt bi sax ñii di wàcc dañ ñuy yeb, ndax buñ ko xoolee dañuy defe ne kii suñu jànq la, waaye dañ naan lu tax ñu def ko ni, mën nañ cee ñaaw njort ne dañ koo nopp wala dañ koo bëggul. Yaay jee ko wax de.
Kon bu ñu ko gisee dañuy defe ne dañoo jàppul nit muy nit, nañ ko tëj. Ban ñëwee dane papa ji 2 millions yi diwa ñu yónni, waaye diw sàngam baara ñinne bi ci kër gi, muy jànq bi ci kër gi, moom la bëgg nga may ko ko. Mu ne ko jànq boobu yaay jee wax de, tante ji kooku juru ko di moom mii ba di ko maye, ab jànq la buñ ma jox ci kër gi rek. Paa bi na tekk nangu 2 million moom téye. Mu ne ko yow mi xaalis bi koo koy doye? Mu ne ko xanaa du maa jur doom yi. Dane nañ ko may ki ne ci kër gi doonu baara ñinde, nekkub jànq ci kër gi, nañ ko ko may, du kooku la bëgg, nit ku mu bëgg lañ koy may. Fu lay mayee nag moom am naa ko, xëy na ku ne mën ngaa yore nu la neexe, waaye jamaa jëloon lépp teg ci sama tànk, bëggoon rek ku ko yar yar boo xam ne fu mu dem man faa ne. Te li ngeen ko doon def lépp tey jii la koy xam, lum doonoon tey ngeen koy xam, tey ngeen xam bokk na ak yéen wala bokkul ak yéen. Kii yaayam dafa sonn ci ëtt bi, teel a dem, ñu koy jooy te noppeeguñ. Ngeen ñëw ne àdduna yéen a ko moom, duutu fay ba faaw. Yàlla ñëw na, ndax nag li muñ ci kër gi rek la ko Yàlla delloo. Ubbi leen bunt bi, mi ngi sol sirakub t-shirt, bopp bi kenn mënu koo taqale. Mbokk yi, ñu yóbbu ko ci biir salon yi, defar xale bi. Bi jëkkër ji ñëwaat di reer si, ci la paa bi woo ñaari xarit yi ndaanaanam yu nekk ci koñ bi, nekki delenkaan nag mën a def ak meer bi. Nee na ñoo ñi lañ jox xaalis bi, ñu woo ay rakk yaayam, ñu amboo sa kër ga. Bi xale bi nee cëpp kenn xàmmeewu ko, xam ngeen ko mësta defar, rafet gi muy rafet kenn du la ko mën a wax, xale bi ci boppam la nit ñi xàmmeewul. Nee na biñ ko solalee mi ngi mel noo xam ne papa ji ne foqet mbaxana mi daat ko koy sànni, rangooñ ya daal di tuuru, mu daal di sukk ci wetu waajuram wi, daal di jooy ne ko lépp loo ma doon deey tey jeex na, te lang ma doon wax lépp résultat baa ngi nii. Bàyyi ñaanal ma ma sax ci sama sëy bi, su ma génnee kër gi Yàlla bu ma gisati li ma fi doon dund. Ñaanal ma yow sama baay bi, loo ma ñaanal dina ma dal, waaye nga ñaanal sama waajur wa Yàlla yërëm ko ba ma mën a yeggale sama yéene ci moom, ba defal ko ay wasiya yu baree baree bari yoo xam ne foofa la koy fekk di ko jariñ. Ndax réccuwuma dara ci yar bi, daa nga ma deey, daanaa la tax a jooy, daa nga ma xool nakkub gañ-gan jëm dem bañ ku la gis, daa nga ma wéttali te nit du la gis, daa nga toog di ma buux dara te kenn du la gis, daa nga toog ba xaaju guddi nga ñëw di ma yër te duma wone ne gis naa la. Kon bàyyi la la war lépp def nga ko ci man, yaa ma yar ndax yaa ma bàyyi ñu def ma nii ba tey ma xam lan mooy àdduna, xam lan mooy bokk bàyyi te yemu leen, xam ku soxar ak ku soxorul, waaye xam ku xolam iñaan ak ku iñaanul, waaye xam ki nga xam ne mënta supporter kenn di wujjeeg nit ba nit ka dem ngay wujje ci doomam, di defanteeg doomam, bañ ko ba mënoo koo gis, yóbbe ko situation boo xam ne tey bu fekkonte ne du mbiru suñ borom moo ñëwal boppam, kon tey kenn du ko boole sax ba di ko takk. Loolu lañ ca bëggoon, yor seen benn mbindaan rek ci biir kër gi, waaye tey mbindaan ma def na leen ko. Gaa yooyu engagé mariage bi nag, mbir ma nag nekk loo xam ne ñëpp a toog benn place, ku ñëw nag baat bi benn la, ku ñëw na li xale bi daj lii du mérite de chance am la, ku ñëw na chance am la. Waaye dégg naa bi tàkkusaan jotee ba 4x4 yi jiite 12, ñu ne xale bi la ñuy takk si. Mbokk yi, ku muñul woon perte nga, ku xamul ne yett yim suñu boroom daf koy aar, ndax ñaar yooyu kuñ ko xañ ci sa àdduna yow jeexal nga, loola fa dese mooy yow yaay kan. Kon nañ leen moytu doom yi ñuy not ci biir kër yi, yëkkati suñuy doom teg ca kaw. Yàlla mooy séddale te mooy jox ku ko soob. Xol bu muñ te Yàlla tax daf lay fay, ngay mag ngay ndaw da lay fay. Dana la jël nag fay la yow ba wis la nga fàtte ne yaa defoon. Jël sa njaboot kenn tekkiwu ca dara ndax mënuñu, xamuñu lu dul la nga leen nekkaloon. Daan nekk ci sa balaxal màddaa di lekk di ko bàyyi, di set di ko bàyyi, te lu am mbaa loo lekk mooma, di yónnee ci xaaju guddi yi lu ne man koo dar, waaye Yàlla suñ borom moo koy aaral boppam. Waaye nee na ba taxi ba 4x4 ya jàllee, xale bi muuru sëy, papaam ne moom maye gi ci bis bi Ci lañ koy muur mu sëyi, du toogaat ci kër gi mukk ñu ko ciy tegal dara mbaa ñuy jóg ci moom. Déedéet, bi mu ko mayee fa la waxe ca may ga ne ko sa duggal ci biir kër gi, ñi nga yónni ñu boole ko soxna su mu dem. Boo leen demee def fa loo leen bëgg a def, te fekk waxtaanoon na ko meer yooyu mu indi. Meer yee na ko liñ bëgg lépp foofa lañ koy defee ci. Ñooñu ñooy ay xaritu yaayam. Waaye suñ masaana ñëw ci moom ne ko waxal ci lii, danaan leen dem leen, seen doom li muy muñ da ngeen danaa masa toog woo leen. Ñàkkuma fayda waaye diw ma, waaye su ma deful nii du am jàmm, te lii ñu koy def loo jàmmam la, fu mu dem dina mën a dem, ndax ab société la te yéene naa ko mu yor sharika. Bi oto yi dawee ñu jëm ca kër ga, ñëpp di soow, ñu ne déedéet, kër gi moomu ko, kii du dëkk ci kër gi. Jooyooya di xaj nit ñi, képp koo xam ne fekke woon nga da ngay jooy ba bàyyi tëdd, ndax ñooñu seen xol ya daa jeexoon ca mbir ya. Ñii di fàttaliku, ñii ñeewantal ko, ñii xoolaat dundu ga, ñii wàkkirluwaat ca Yàlla. Ku ne woon ca safaan ba daan ne man de pare naa ca. Duutoo dégg na mukk not naa koo xam ne ndeyam nekku fi. Waaye ko xam Yàlla war a bàyyi xel lii. Mbokk yi, lan moo tax bëgguñu doom yi? Émission la boo xam ne fii lañ koy dagg, incha Allah dinañ ci dellusiwaat ci safaan bi, ndax liñ ci war a nettali bari na. Waaye xool leen yii yépp am na ci société bi, te ñàkk a jur rekk ko waral. Waaye da ngay gis ne xol yu bari ci loolu, ku jëgën bañe woon seen ndey, bu leen fa bàyyeelee rek ca la ñuy nekk. Kon ki bañ sa yaay ba bërëng ko, yow boo nee maa fii dund foo jaar muñ. Waaye damaa xam ne la Yàlla bind la tax mu yóbbu ko xamoo ko, may na la espace, waaye yëgal ne la lay xaar, la nga dawal ci sa bàmmeel ma nga lay xaar. Nañ leen jël doom yi dugal leen ci biir xol yi te xam ne ñoom bokkuñu ci sëy bi. Ñépp lañ war a yar, ndax kenn xamul ku mu doon, te kuy jariñu kenn xamu ko, Yàllaa ko xam. Yal nañu Yàlla may ñu fekke njariñu njaboot yépp. Bu ñu ko wuutee, yàlla nañu am njaboot yoo xamante ne bii dañ ñuy defal wéef yoo xam ne dañuy fekk ca fa ñu ne, waaye ku ñu dendal dimbali nañ la. Yal nañu Yàlla may fekke lépp te tal ko. Yal nañu Yàlla may fekke lépp te tal ko. Mbooleem kuy jigéen te nekk ci biir kër, Yàlla may la njaboot. Yemaleel njaboot gi nekk ci biir kër gi ak sa njaboot. Sa wujju peccal go sax njabootam yemale ko. Soo bëggee sa njaboot di am lu baax, di nekk fu baax, di mokkal alxuraan, di yor jikkoy alxuraan ak sunna, feeg yemale woo njaboot gi nga xam ne moo ne ci kër gi, yow dina la ump. Da ngay daw ba dee waaye du tax nga am ko. Feeg yéene woo njaboot googi nga jàkkaarloo ci kër gi li nga yéene sa bopp doo ko am. Xëy di soosi mburu mbaa ngay diwu mayonnaise, wacc doom ju ne jàkk di la xool, doon gone riir ba ci yow, nga ne dam met mburu ma jox say doom ñuy lekk, nga ne ko puusal yow ma jàll. Xale ba yuuxu jëmale yaayam, yaayam yoru ko waaye gisati na ko. Ba boo génnee di defar ndekki sa da koy jéem a nax tëj ko. Loolu yépp am na fi, dinañ ci ñëw. Kon mbokki jullit yi, ñu bàyyi lii xel, ñu déglu vocal yi incha Allah ba beneen yoon ñu ñëwaat ci beneen fànn ci wàll googu, ndax yaatu na.